Jërë ngeen jëf. Député Seydina Fall ak ni muy doxalee, jàngat bi ci journal Enquête amee mooy nit kuy soofantel justice bi. Ubbil yéenekaay bi. Bougazelli na mu defoon gendarme yi keroog àjjuma, noo leen la leen defaat démb. Dañu ko convoqué, toog di ko xaar, jaaro fa ak tànk. Nee nañu dafa tawat ba entré ci benn clinique bu nekk ci dëkk bi. L'Observateur mi tuddee yëf yi scandale Bougazelli mi ngi ñuy wax li tax ba léegi gendarme yi demuñu fekki député ba fa mu nekk, jàpp ko yóbbu. Député bi mu doon moo tax gendarme yi mënuñoo jóg ci seen coobare bopp rek dem di ko jëli. Ngir ñu mën a dem arrêté ji ko, il faut que procureur bi da leen koy sant, wax leen ko ñu dégg, mbaa mu bind leen aw këyit. Le Quotidien nañu procureur bi dafa mel ne ko aw làmmiñam réer ci mbirum trafic faux billets gi ñuy tuumal Bougazelli, ne ba léegi kenn déggu ko mu yëy yàbbi ci. Te ku xam procureur de la République Serigne Bassirou Gueye xam ne loolee di jukkam. Li ñu ko mës a xame moo di mbir mu ni mel fu mu mës a amee dafay génn wax ci. Sour soi nañu wax ji moo di député Seydina Fall Bougazelli, feebaru jabet bi ñu ne moom la amee ba tere koo dem wuy ci gendarmerie, glycémie gi mu àndal dafa mel ne ci moom dollar ba dëkkee yéeg ak a wàcc. Journal Les Échos xëy wàccee wax ji ci xëtamu njëkk, indil ñu mbir yi mu jàpp ne mooy firndeel ni kii di Bougazelli seetul ci li ñu koy waxal, ne ba léegi mi ngi wéy di soofantal ak kekkantoo gendarme yu section recherche yi ko convoqué. Ñu convoqué ko ñaari yoon mu faussé leen. Yeneen juróomi nit si ñuy tudd ci mbir mi ba jàppoon leen, yéenekaay bi nañu defeere nañu leen démb, waaye retour de parquet la ñu amee. Tey jii la ñuy xëy delluwaat. Ci juróomi nit yooyee ñu jàpp, am na ca benn xale ak benn burkinabé. Am na it benn vidéo bu enquête kat yi gis ci téléphone bu xale bi. Ci vidéo ba ñoo ngi ciy gis burkinabé bi muy raxas xaalis bu setul. Député Bougazelli ak ni muy def, Vox Populi di laaj ndax ak maa tey raxu ci. Libération nañu Bougazelli mayeti nañu beneen, ndax ñi ko wër mu di entourage am li ñu bëgg a wër di ko gëmloo nit ñi moo di enquête kat yi dañu ko wollu moom député Seydina Fall ba mu ñëw ñu bëgg ko enquête, tey avocat teewuñu. Kenn ci avocat di maître Assane Dioma Ndiaye mel ne kuy weddi wax ji ci biir L'Observateur, ne ma nga fay xam le ne commandant bu section recherche bi def na li ko règlement 5 bu UEMOA bi sant, ndax bi mu jàppee Bougazelli da ko fàttali li yoon wax, mu di am na sañ-sañu woo ay avocat ñu ñëw. Maître Assane Dioma Ndiaye ne ci la député Bougazelli joxe sama tur ak turu maître Aladji Diouf, waaye malheureusement bi ñu ñuy woo fekkul ñu nekk Ndakaaru. Li tax nag alkaati yi convoqué ko ñaar yoon demul wuy ji leen, maître Assane Dioma Ndiaye ne du lu ko ay avocat sant, xëy na moo ko def ci coobare boppam. Maître Aladji Diouf mi ñu ne dafa bokk ci avocat yu député Seydina Fall yi mi ngi leeral ci biir L'Observateur ne ba fu muy waxee ak ñun bokkagul ci député Bougazelli yi. Député Aymérou Gningue mi bokk ak moom langu député du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dañuy wax ci Sud Quotidien ne ak lu mën di xew neexul ci xol ngay gis sa naataango muy nekk ci ñool-ñool yu ni mel. Honorable député Aymérou Gningue mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar du loolu rek la wax ci Sud Quotidien, ne ci waxtaan yu mu séq ak ñoom, wax na ak ñoom ci wàllu budget, wax ak ñoom ci mbiri élection locale yi ñu reporté, mbirum bulletin unique bi ñuy wax ak yu ni mel. Kàddu yu mel ne xeme le président Macky Sall ak Mohamed Ghazouani, président bu Mauritanie, yëkkati démb ca ndajam Forum sur la paix et la sécurité en Afrique. Vox Populi nañu ñoom ñaari président yi dal nañu ci kaw ONU di Organisation des Nations Unies, ŋàññit lenn ci seenu doxaleen. La Tribune nañu président Macky Sall weneen xeetu PSE di plan Sahel émergent moom la digal waa Organisation des Nations Unies. Ci xët mu njëkk Soleil national, njiitu réewum Gànnaar di Mohamed El Ghazouani mu fay wax ne Sénégal ak Mauritanie boye bo ñu gën a fàggu ci lu bari, yokk wi silence gi lu baree bari. Bari na ci réew mi ay boromi daraja yoo xam ne journal L'Observateur xëy na di ñu xamal ne ba ñu retraité yàgg na, waaye terewul ñu jafandu ci seeni poste ba léegi. Ay contrat spécial yu ñu leen defal moo leen fa bàyyi. Journal bi jukki ci ñu ci mel ne Ousmane Ndiaye, Racine Talla, Socé Diop Dionne, Amadou Samba Kane ak Mballo Dia Thiam. Ñoom ñëpp waxtu wi waroon na leen a fekk ñu jaaxaan ci seenu gàngu naay di dund seen retraite. Football nee nañu xale koy def. Record yi ne kay nañu moo taxit entraîneur bu équipe nationale di Aliou Cissé mi ngi rajeunir tanière bi, indi na ay ndaw ngir waajal 2021. Ci ndaw yooyee mu indi kenn ca di Krépin Diatta. Stade yi ne kay gis ne mooy meneur de jeu bi manqué woon équipe bi. Krépin Diatta, Khalilou Fadiga la mu ñu yokkas lëf. Lac de Guiers 2 ci sunu lamb, Gris Bordeaux lay laaj, nee na pare na ngir bëre ak moom. Lac de Guiers 2 ne ci VIP yi ci lamb ji Gris Bordeaux rek laa ci laaleegul, ku ma jox avance am ma lekk ko, du ma sax xalaat, ndax sama combat ak Gris Bordeaux combat jànq lay doon bu tàng jër.